Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, yéen mbokk jullit yi, yërmaane di baat bi di baatu yërmaane mi ngi bokk ci melekaani suñ borom yi, ndax suñ borom mooy ki nga xam ne mooy Rahmaan. Rahmaan nag bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ne day yërëm mbindeef yi yëpp, yéefar beeg jullit beeg ñëpp rek ci àdduna, ñëpp lay yërëm. Kooku mooy Rahmaan. Waaw, bu dee taw wala mu joxe xéewal àdduna, xàmmewut kii jullit la wala kii yéefar la, ñëpp rek lay yërëm, ba ci bàyyi ma yëpp rek. Rahim nag mooy ki nga xamante ni bu ëllëgee yowmal xiyaam mooy xool jullit bu ko soob mu yërëm ko. Dina am jullit, ab jullit nag bu duggee sawara tamit day génn, bu nu ko raxasee ba mu set rek day génn. Waaye nag mooy ki nga xamante ni rahim, di yërëm jullit bu ko soob yowmal xiyaam. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni ci hadiis ni suñ borom bind na yërmaane. Bis bi mu ko bindee nag, bind na muy 100 yërmaane. Kon bi mu ko bindee, 100 yërmaane la bind. Buñ ko doon xaaj kon day doon 100. Waaye nag jàpp na 99 ya téye na ko ci moom, kon du ko téye ba yomal xiyaam. Benn yërmaane rek la jël daal koy séddale mbindeef yépp. Kon muy nit ñi ak bàyyima yi, lépp ci loo gis mu yërmaane rek luy dox ca benn boobu lañuy yërmaane, lañuy yërëmtee seen biir. Kon benn boobu rek la suñ borom yebal fii ci àdduna. Daan ni doon def yéefar bi xamoon na li nekk ci Yàlla ci yërmaane, du naagu mukk ci àjjana. Kon yéefar bi bu xamoon li nekk ci yërmaane suñ borom, ni mu toll ci moom, ndax benn bi rek la indi fii ak ni mu fi mel, te teewut 99 ya yépp mi ngi ci suñ borom. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéefar bi bu xamoon la fa nekk ci yërmaane suñ borom, kon du naagu ne kon war naa mën a dugg àjjana. Yéefar bi te ki nga xamante ni mooy jullit bi tamit, bu xamoon li nekk ci suñ borom ci mbugal, boobaa tamit du naagu mukk ci li nga xamante mooy sawara. Kon moom tamit yéefar bi, jullit bi na góorgóorlu bu baax. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeemem loo na ci yërmaane, leeral na tamit ki nga xamante ni nag mooy yeyoo yërmaane Yàlla. Ñi nga xamante ni ñooy ñee ko yeyoo nag mooy jullit ñi. Ki nga xamante ni nag day yërëm ay moroomam ci mbindeef yi, kooku mooy ki nga xamante ni moo ko yeyoo. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy ñi nga xamante ni ñooy yërmante, yërëmte ne seen biir, ñooñu de suñ borom dana leen yërëm, yërëm leen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci suuf. Bu ko defee ñi nekk ci asamaan tamit yërëm, mën leen a yërëm. Kon yërmaane, kon jullit bu nekk wala doomu aadama bu nekk war na ci góorgóorlu bu baax a baax, ni nga yërëmee sa bopp, yërëmee ko sa njaboot, di ko yërëmee mboolem mbindeef yépp. Boo ko defee suñ borom dina la yërëm, malaayka yi nekk ci asamaan tamit dinañ la yërëm. Kon lu ci nit am rek doyut, ndax loo ci gën a xóot rek suñ borom di la gën a dolli yërmaane, loo ci gën di xóot tamit malaayka yi nekk ci asamaan tamit di la gën a yërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da la wax ni Yàlla du yërëm mukk koo xamante ni du yërëm nit ñi. Kon képp koo xamante ni amoo yërmaane ci nit ñi, jàppal ni kon suñ borom du la yërëm. Kon jullit bi tamit war nay góorgóorlu bu baax a baax, doon koo xamante ni ku bëri yërmaane la ci nit ñi, ndax mu mën a am li nga xamante ni mooy yërmaane suñ borom. Kon ki nga xamante ni xañ nañ ko yërmaane ci mbindeef yi, nga xam ne amul yërmaane ci mbindeef yi, xamal ni kon yiw xañ nañ ko yiw wépp, wépp yiw rek xañ nañ ko. Kon ni nga xamante ni noonu lañ koy déggee ci waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni daa duñ xëcc mukk yërmaane ci lu dul koo xamante ni ko taxee. Kon képp koo xamante ni sab xol amul yërmaane rek, jàppal ni kon kooku ku texeeti la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yërmaane def ko nocc mukk ci lu dul ko texee di. Waaw, kon nag Ku texee di rek la mooy koo xamante ni ab xolam dara ci yërmaane du ci am. Yéen mbokk jullit yi, yërëm mbindeef yi doon na sabab boo xamante ni dina tax nit ki am yërmaane Yàlla ci àdduna, am ko tamit ci àllaaxira. Waaye nag loolu doonu ni yërëm nit ñi rek la, yërëm nit ñi dong aju ci. Kon képp lépp loo xamante ni boroom ruur la rek waris na ko yërëm. Ndax ñëw ñetti addis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina xibaar ci koo xamante ni am na njéggalu suñ borom, te la ko waral mooy romb xaj mu mar, moom mu naan ba noppi wëlbati ko jox xaj ba mu naan. Ci loola la ko suñ borom yërmaane, ci waa Banu Israël la bokkoon. Kon dañuy gis ni lépp rek, muy lépp lu am ruu rek, boo ko yërëmee rek mën nga caa am njéggalu suñ borom, mën nga caa am yërmaane suñ borom. Dina yellu tamit ñu xam ni woote yërmaane tamit doonu ni da ngay sànq àqi keneen wala nga sànq sa àqi bopp. Kon nit ki tamit war naa jël tamit àqam ba mu sëkk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom melal na ko ci Alxuraan mu doon ko ñeewantal jullit ñi, doon ko am yërmaande tamit ci jullit ñi, te nekkutoon koo xamante tamit da daan bàyyi àq ju nekk daana ko teg fa mu ko war a teg. Kon doonu ni am na yërmaande ba nga xam ne da ngay bàyyi àq ji, àq yi nga xamante ni war nga ko def nga bañ koo def, loolu tamit boobaa kon du wërta demee noonu. Jële nañ ci umul mu'minin Aysa radiyallahu anha mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus sa dóor mukk ci loxoom kenn, musu koo def, du jigéen du mbindaan. Kon mus sa dóor kenn ci loxoom, moo xam jigéen la moo xam mbindaan la. Lu dul ni nag day jihaad ci yoonu Yàlla, su fekkee yoonu Yàlla taxaw na nag boobaa kon la ca war dana ko def. Daane tamit mësee su ko teg dara mu fayu ci àqam, moroomam teg ko ko mu fayu. Lu dul ni nag danoo xotti ormaay Yàlla, buñ ko xottee nag boobaa nag dina fayu te Yàlla tax. Kon lu yërmaane am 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 tamit, su fekkee tamit lii àq Yàlla la, ñu war koo teg ci yoon, boobaa tamit loola dañ koo war a teg ci yoon, waaye duñ wax ni yërmaane yërmaane, ndax boobaa tamit luwaa day daal di daanu, te luwaa moom il faut mu nekk, te bu dul loolu tamit jalgati day bëri lool. Kon képp koo xamante ni xotti nga li nga xamante ni mooy ormay Yàlla ji, boobaa tamit loola war nañ laa tegaat ci yoon ba nga xam ni da nga tegewaat ci yoon. Kon jullit bi tamit war nañ góorgóorlu bu baax a baax di yërëm tey dimbale ak lu man ci moroomum jullitam. Bu ko defee tamit lu mu ko gën di def tamit suñ boroom di ko gën a yërëm, di ko gën a dimbale. Yàlla na suñ boroom saxal ci yërmaane ci sunuy xol. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhil lana badana wahlul rasa wa tawfiq ya Allah. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu lis-salihina min al-khayrat ya Allah. Warud lana kulla si sa'bin wa si'arin wa yassir kulla si ta'sir ya Allah. Wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsudu wa ahlimna kulla ma naqtar ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.
Bismillah. Ñuy jëngal taxawaay yi.